Kan la Sonko amal problème? Parce que bu dee Sonko ak Adji Sarr, maître El Hadji Diouf ak ay gaayam. Bu dee Sonko ak Mame Mbaye Niang, maître El Hadji Diouf ak ay gaayam. Bu dee Sonko mi ñu ni doo bokk ci élection yi tam war a bokk, maître El Hadji Diouf ak ay gaayam. Bu dee Sonko mi ñu réintégré waat ci liste électorale yi, ñu ni ko mukk doo ci dugg, Sonko, maître El Hadji Diouf ak ay gaayam. Léegi nag loolu ñoom dañu nekk avocat contre Sonko rek, ak ku ma di doon na nekk contre Sonko rek, wala dafay nekk combat bu objectif? Parce que sax ci wàllu logique, bu may défendre Moussa Thiam am ak Khalifa Fall problème, bu ma défendre Khalifa Fall, suba Moussa bu amee ak Naar Fall sax problème, dinaa décliner offre bu Naar Fall pour xool yeneen avocats yi nga xam ñoo fi nekk. Mais toujours saa bu nekkee contre Moussa Thiam rek ma ngembu. Loolu nag am na lu muy saf. Beneen bi ci des, comme dañu ni woon simple sénégalais bu amee sénégalais problème, yoonu kenn nekku ci, nañu bàyyi justice def liggéeyam. Mais dossier bii ñu ni Sonko mënta bokk ci élection yi, ba ni dañu ko radier ci liste électorale yi, mais ci dossier mag Mame Mbaye Niang la jeexee taloo wala dossier mag Adji Sarr? Parce que bu fekkee yoon dañ ko daan ci dossier Adji Sarr ak dossier Mame Mbaye Niang dañu ko daan, mais mënuñu ko woon a teg loxo, dañu ko àtte par contumace. Yoon tegaat na ko loxo, daan booba war a gasax. Ismaïla Madior Fall ni contumace du gasaxal daan boobu. Ñi mu jàngaloon ni ko jàngaloo ñu woon loolu, d'accord, ñu maintenir loolu. Mais kon dossier bii tax ñu radier Ousmane Sonko ba tribunal réintégré waat ko ci liste électorale yi, kan la amal problème? Comme contumace existetul ba tax ñu radier woon ko ci dossier mag xëy na Mame Mbaye Niang, parce que dañu ni amul casier judiciaire bu vierge. Mais pourquoi kon agent judiciaire de l'État continue maintenir combat am ci Sonko du mën a nekk candidat, dañ ko war a continuer gasaxal? Ci ban dossier moo taxoon ñu sippi ko ci liste yi? Il faut Sénégal yi comprendre, dossier mag Mame Mbaye Niang la, dossier am ak kan la, wala ci jàpp bu mujj bi? Jàpp bu mujj bi dara topp ko ci di, parce que àtteeguñu ko ci benn teg loxo bi ñu teg loxo Sonko. Mënu ko tee bokk ci élection yi, parce que dañu ko tuumaal, àtteeguñu ko ba xam tuuma ji ñu ko tuumaal sax na wala saxul. Donc àtteeguñu ko. Ci dossier Mame Mbaye Niang la ñu ko àtte woon ak bu Adji Sarr par contumace. Ñu ni loola dafay continuer gasax. Kon Mame Mbaye Niang moo tax Sonko du bokk ci élection yi, wala Adji Sarr moo tax Sonko du bokk ci élection yi? Waaw, bu fekkee ñoom ñaar la, nangul nañu leen ko. Mais kon lu ci agent judiciaire de l'État wuti? Kon état bi moo jàkkaarloog Ousmane Sonko ni ko doo bokk ci élection yi. Kon kay mooy li ma wax ci jàngat bi, day delloowaat jox Sonko dëgg ca ba ñu ko convoqué mu ni du ma dem parce que lépp Macky Sall nekk ci ginnaaw. Kon da koy jox raison. Parce que bu fekkee ñaari civil yu am problème di ay sénégalais ci seen bopp, yoon àtte, te li ñu ni yoon bu àttee, bu daanee nit ki fekk nit ki nekk fa woon, dañ koy àtte par contumace. Fu ñu ko gisee ba teg ko loxo, àtte ba ñu ko àtte woon wadd na, dañ koy àttewaat. Bañ ko àttewaat, bëgg saxal daan ba ñu ko daanoon pour mën mu bañ a mën a bokk ci élection yi, mu bañ a mën a bañ a nekk électeur. Bu fekkente ni bi loolu la kay, kon yoonu agent judiciaire de l'État nekk, parce que Sonko ak Mame Mbaye Niang la, parce que Sonko ak Adji Sarr la. Lu tax tey dossier bi di law a law ba nekk diggante Sonko ak état? C'est-à-dire cëslaayal problème mu Sonko ak état, benn dong lañ ci xam, mooy jàpp bi ñu ko mujjee jàpp te procureur def conférence de presse, Abdou Karim Diop. Te boobu la mu ci tuumaal Sonko yépp, amu ci benn boo xam ne atteegum nañu ko ci benn. Donc du ci benn boo xam ne mën na koo tee doon candidat. Léegi ñun Sénégalais yi, li ñuy laaj mooy fan la Sonko amee ak état bu Sénégal problème fan? Comme bi ñu ko tuumaal ci wàllu état bi ñu da doon jéem a daale nguur, atteeguñu ko kay, loolu mënu ko tee bokk ci élection. Ci ñi seen xam-xam maa ci jëm ci wàllu yoon la ñuy wax. Bu dee digganteem ak Mame Mbaye Niang, ñu ni contumace ba ñu ko atte woon ak Adji Sarr, Mame Mbaye Niang dafa appel, boobu itam mënut a tee Sonko bokk ci, parce que moom Mame Mbaye Niang seen dossier am dafa am appel. Donc boobu mënu koo tee doon candidat. Bi ñu ko atte mooy contumace bi nga xam bi ñu ko tegee loxo, La ñu ni kon àtte boobu sax nag wadd na. Mais kon tey Sonko kay, wax dëgg Yàlla, bras de fer bii nii mënoon na fee ñàkk. Prétexte bi waa DG jël du ñoom ñoo koy définir que dafa nekk digganteem ak yoon ci loo xam ne jeexagul. Toujours dañuy wax ni calendrier nit ki du calendrier justice, mais warut a nekk itam calendrier administration. Administration li mu war a sukkandiku mooy am casier judiciaire bu vierge. Khalifa Fall, dañu laa daanoon, defoo appel, dossier bi nekkaatul justice, vidé nañu ko, lii la ñu la daan. Mënatoo am casier judiciaire, kon duma la jox fiche nga dem uti ay parrain, doo bokk ci élection yi. Mais dafa jaxasoo de. Sonko ak Adji Sarr mënut a tee Sonko bokk ci élection yi, parce que contumace lañu ko àtte woon, te tey mu ngi ci kaso bi. Bëgg ak bañ, Ismaïla Madior Fall mun na nekk ministre, mais mënut a soppi texte yi. Mun na nekk ministre, mais mënut a soppi texte yi. Loolu dañ koy wax rek, mais liy dëgg tey dëgg mooy contumace moom, ku ñu ko àttee, bu ñu la tegee loxo, mooy àtte bu njëkk ba gasax na. Kon mënut a tee Sonko nekk candidat. Dossier ak Mame Mbaye Niang mu ngi ci loxo yoon. Kon mënut a tee Sonko nekk candidat. Tuuma yi ko gouvernement bi tuumaal ba ñu teg ko loxo itam, àttee guñu ko, mënut a tee mu doon candidat. Kon ci ban dossier la ñu gàntale Sonko mu doon candidat? Ci ban dossier lañ ko radier ci fichier électoral bi en tant que sénégalais bu bokk ci ay élection? Ci nan la ñu ko radier? Pourquoi agent judiciaire de l'État yor dossier état bi pour défendre état bi? Pourquoi avocat yi nga xam ne ñoom ñooy lay yi ñu leen di wax avocat de l'État? Pourquoi état nekk partie civile? C'est-à-dire nag itam nañu leeral sénégalais, bu ñu fowe xelu sénégalais. Pourquoi état nekk partie civile? Ci lan la état di topp Ousmane Sonko ba radier ko, bani ko itam doo nekk candidat, bay lay ak bay layante ak moom ci tribunaux yi? Ban côté? Lan moo tax état constitué wu nekk partie civile? Ci li mu mujjee xam, Ousmane Sonko bi ñuy dajji këram di ko jàpp, dafa amoon affaire ak gone gu jigéen gu doonub gendarme, te ba muy taxaw di am ak Sonko problème, civil la woon, di photo ko filmer, te loolu loi bi itam am lu mu ci wax.
Droit à l'image.
Photo nit ki te amoo ndigalam itam am lu ci yoon wax. Mu laaj ko, jàppante ci ak moom, ñu nangu téléphone ba. Ñun de loolu la ñu xam, teg ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo ba noppi nag, ba dajji këram ba teg ko loxo, man damaa xamul nangu téléphone yi di ko loo doon filmer, est-ce que jar na dajji kër? Ci la ñu génnee nag vidéo yi daaw yi mu doon defee benn meeting comme ni ko ñëpp doon defee, boole waale ko ci tuuma yi ñu ko yan. Waaw, meeting yooyu sax mu doon def nag te def ci ay déclaration, dañu ko génnewaat ni ko: yow yaa doon wax sax nag, mais non seulement yow dong lay tuumaal, mais li ma la tuumaal sax dinaa ko tuumaal Bassirou Diomaye Faye, donte Bass waxul. Bàyyi yi ñu tuumaal Sonko yépp dañ ko tegaat ci kaw ndoddum Bassirou Diomaye Faye. Nit ñi nag laaj ni fan la Bassirou Diomaye Faye defee déclaration bu mun na daaneel nguur bi. Ci des mooy appel à la résistance, kañ lañu ko boole ci délit yi, à moins que ñu définir ban résistance. Kaay leen ñu xeex, kañ lañu ko boole ci délit yi nga xam ni saa boo ko waxee caabi féete la ginnaaw? Et alors syndicalistes yi sax ak jàngalekat yi, même peuple bi dañu am habitude wax ne fokk ñu xeex. Ci bi ñuy xale sax, bu ñu daan fo ci diggante nit ak nit, kaay ñu bëre sa waaye dama lay rey de, parce que ñun ci suñuy expression noonu la demee. Ŋàññante ak offense yi am ci wàllu politique mus ta nekk délit. Waaye comme yoon lu mu jël décision, kenn amu ci pexe, jël na décision wu boppam, mais du tee nag ñu laaj leen ni leen tey Ousmane Sonko, dossier bi ubbale Sénégal bari lool coow, kan mooy topp Ousmane Sonko? Ak ban dossier ci ñetti dossier yi moo tax Ousmane Sonko ñu ni ko duñu la jox fiche? Ban dossier ci dossier yi moo tax ñu radier Ousmane Sonko ci fichier électoral bi? Ban dossier ci dossier yi moo tax ñuy dem tribunal nii ngir ñu réintégrer Ousmane Sonko ci fichier électoral bi? Lan moo tee démb ñu jox leen DG woo leen jox leen fiche parrainage? Parce que li yoon wax dañu ne bu àtte bi amee pour ñu war ko réintégrer immédiatement, immédiatement ca saasa, Ayib Daffé dafa woon dem jox ko fiche parrainage. Léegi prétexte DG mooy xaar ba xam ñi féeteeg nguur gi daañu def appel wala déet. Yëf yi nag kenn xamul lu muy niru. Yëf yi kenn xamul lu muy niru. Te gis nga Baye Moussa, kenn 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 mënta fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Kenn.
Xanaa Yàlla dong. Yàlla dong. Waaye bu dee mu ngi dund, nekk ci Sénégal gii, nekk ci kaso bi, du ko tee bokk ci élection yi. Te bàyyi leen ba ci kanam. Mais nag war nañu leeral Sénégalais yi, ñu xam kan la Sonko amal affaire ak ci ban dossier moo tax mënut a nekk candidat, ban dossier lañ ko radier, pourquoi gouvernement bi constitué wu partie civile, pourquoi agent judiciaire de l'État taxawee ni mu taxawee, pourquoi DGE taxawee ni ñu taxawee. Gars yi, seen xeex bi mu ngi bëgg a metti de. Te mu ngi bëgg a nekk xeex sans raison.
Mais Alaaji, Cour suprême, est-ce que duñ dem ba mu weddiwaat boppam?
Non, Cour suprême mënut a weddi boppam. Non, Cour suprême mënut a weddi boppam, non, jamais. Day àtte après. Bu fekkente ni bii bu jàppee ni dossier mën na bañ a egg ci moom, mu wàcc waat ko ci ñi ko gën a suufee. Dossier Cour suprême, àtteb Cour suprême, lu kenn amul pexe la, lu ñu wax, lu mu wax waaw la tudd. Mais àttegul, Cour suprême àttewul. Àtteegul, dossier bi daf tuuti ci moom, mu delluwaat ko ci tribunal bi ko gën a féete suuf. Ça, c'est très clair.
Dañuy toog xaar.
Non, demaat affaire bi demaatul Cour suprême. Fi mu nekk nii dara xewul. Fi mu nekk nii, li tribunal àtte mooy Sonko nañ ko réintégré ci liste électorale yi. Loolu donc moo xew, da leneen xewul. Appel amagul, leneen amagul. Fi mu nekk tekki ji mu def nii tey, Sonko dafa war a xëy nekk ci ut ay parrainage ak ay ut ay parrain ci dëkk bi. Loolu mooy yoon. Bu fekkee yoon dong la ñuy wax, bisu tey Sonko waroon na xam ni Sonko waroon na déposer listam Conseil constitutionnel. Bu fekkee dëkk bi dëkk bi yoon kese la, yoon kese la, Sonko waroon na déposer ci liste parrainage, parce que tey bu ñu ne na 13 députés ñëw parrainer Sonko, bu ñu ko waxoon léegi nii, 10 minutes laa la may, 10 minutes Sonko am ay parrain, 10 minutes. Mais bu ñu ñëwee parrainer Sonko kay, donc tey normalement au plus tard 10 heures Conseil constitutionnel war na jot liste Sonko, liste parrainage bu Sonko. 10 heures war na koo jot tey, bu dee yoon dong la ñuy wax de, parce que démb immédiatement DG waroon na joxe fiche parrainage bi. Moo tax ma ni xeex bi mu ngi bëgg a tilim quoi. Fi mu nekk nii, bu ñu sàgganee tuuti rek, daañu egg ci utiliser arme non conventionnelle. Te loolu du démocratie, loolu du état de droit. Waaw, du état de droit. Fi mu nekk nii dafa tilim quoi, dafa tilim.
Mais kenn ci ay avocat am, à l'occurrence maître El Hadji Diouf bi nga xam ne ci avocat état yi la bokk, démb bi muy annoncé, mu ngi annoncé que ni dañu dem ci pourvoi de cassation. Mu mel ni ñoom pareeguñu wala d'accorduñu ci li nga xamante ne loolu nañu jot.
8 fan la ñu am, xalifa, pour dem pourvoi en cassation, maanaam ñu toj atte bi ñu atte démb. Mais bi ñu fii ak eggaguñ, fii ak defaguñu ko, li ñu atte moo sax. Fii ak defaguñu ko, li ñu atte moo sax. Li ñu atte nag mooy DG immédiatement na jox Ousmane Sonko fiche parrainage ak yi muy àndal yépp. Sonko uti ay parrain am, dem déposer ko Conseil constitutionnel comme tout le monde. Te validation wu candidature Ousmane Sonko dafay aju ci Conseil constitutionnel. Te gis nga am na beneen ère bu upp muy gis nga li ñu doon gis ci magistrature bi changé na de. Jékki-jékki ngeen gis benn magistrat bu taxaw yëkkati kàddu yu dëggam. Amoon na sax coow ak benn journaliste bu ko doon attaqué, moom yóbbu ko ci yoon ba ñu daan journaliste ba, à l'occurrence Madiambal Diagne. Mook Souleymane Teliko, fàttewuñu seen dossier. Te loolu dafa graaw, waruñu permettre benn journaliste muy fragiliser ab magistrat. Du dëgg, du yoon. Ñu toog gis benn magistrat bu démissionné, juge Dème. Ñu toog gis capitaine bu démissionné, muy capitaine Dièye. Ñu toog gis capitaine bu ñu radié, capitaine Touré. Yooyu yépp dajaloo, da ngay gis ni yi nekkoon mythe ci Sénégal, mythe bi ñu ngi koy commencé di dévoiler. Te mythe dafa am doole. Xam nga Baye Moussa, lépp luy dox nit a koy doxal. Mais li différencier nit yi ba ñii di doxal loo xamul, parce que dafa am benn mbalaanal kiiraay bu leen nëbb. Souvent moom lay faral di tooñee ñiy wax ci télé yi, di génne def ay xaatim, mën leen lasraar la tudd. Bu génnee ci mbedd mi nekkatul lasraar. Lu ñu exposé la. Dootul faj la mu doon faj, mënatul la mu mënoon. Caaxaan baaxul, lasraar kenn du ko jàng ci image. Secret kenn du ko exposé ci biti.
Ñun nag, wax dëgg Yàlla, gis nañu yu bëri ci Sénégal yoo xam ne xamuñu ko woon. Waaw, ay nit yu disparaître, ay kilifa yuy démissionné, ay kilifa yu bokk benn géew muy àtte, di wuute ci ay kàddu, di dalante, di critiquante. Yooyu dafay leen di woyafal ci kanamu peuple bi. Moo tax démb ak tey dara warul woon a am lu dul jox Ousmane Sonko fiche mu dem uti ay parrain, yóbbu dossier ci Conseil constitutionnel. Te waa CDC gii nga xam dañoo jël caution Ousmane Sonko ba noppi, seen chargé de communication toppaat télé di def dabaatal ak seeni ay communiqué ay defee lànk ba ñu yóbbu kitis ba ñu ko joxoon. Il a parfaitement raison. Dañ téye xaalis bi de, bu ñu jël chèque bi mu ko digg sànni ci ay tiroir wala ñu koy beddi. Sonko day bokk ci élection yi de. Sonko day bokk ci élection yii. Te fii nag xoolal, gars yi fàtteetuñu de discours 2011 yi ak 2023 yi. Ni ñu mokkale 2023 yi nii la ñu mokkale 2011 yi. Gars yi fàtteeguñu ko. Gars yi fàtteeguñu ko.
Fàtte xaju fi.
Fàtte xaju fi. Incha Allah Sonko na bokk ci élection yi. Ku yow bañ cee ñaaw nag.
Mais kon Alaaji, ban jàngat ngay am ci Maître El Hadji Diouf, kàddoom googu mu wax, mu ne justice dafa am ay étage?
Dafa am.
Dafa am ay étage, par étape la. Mu mel ni juge bi du juge rek xanaa kon.
Mais wax na dëgg, juge si wax na dëgg, tribunal duñu benn, justice dafa am ay étage, bien sûr, il a parfaitement raison. Dañ lay àtte fii, neexu la, nga jël ko yóbbu ko faneen. Procureur bi lii mooy dooleem bi, fii la yem. Procureur de la République moo leen yilif. Procureur général am na, yeneen procureur am nañu, substitut procureur am na. Juge président tribunal am na. Bu ñuy àtte de am ñu dend ak ñoom ay greffier. Bu ñu noppee àtte bi, dañu koy notifier, dañu koy bind. Bien sûr que justice dafa am ay étapes yu bëree bëri sax yoo xam ne sax Sénégalais yi sax xamuñu yëpp. Ñu ëpp ci Sénégalais lay wax xamuñu yëpp. Ay clerc ak ay huissier de justice, ay commissaire priseur, yooyu yëpp ci justice la ñu tënku. Justice bien sûr dafa am ay étapes. Nga am problème, dem fii, dem fii. Léegi ci soppiteef yi am ci code pénal bu bees bi mooy tax Moussa Thiam ameel Khalifa Fall 1000 francs, mu dem gendarmerie, ñu ni ko doo dem te fayoo ko. Mais avant ñuy changer code pénal bu bees bi, Moussa Thiam mënuloo ñëw ba Khalifa Fall gendarmerie, parce que bu demee danaan awma lu ma ko fay, parce que affaire civile la. Mais dañu changer waat nag li nax Sénégal yi bëri, dafa am ay coppiteef yi am ci code pénal bi. Waaw, donc wax na dëgg.
Léegi El Hadj, bi nga waxee léegi définir état, décrire ko, sama xel dafa dem ci meeting bu Ousmane Sonko defoon ci Kër Massar. Mu mel ni moom su ma déggee lii, boo dégluwaatee discours am bi ci Kër Massar, moom comprendre na lan mooy état. Parce que nee na waxuma leen état de. Macky Sall ak waa APR laa wax. Ñoom laa amal affaire. Parce que wax na ko, répété waat ko ci discours bi ci Kër Massar. Léegi nag kon moom comprendre na état ak ñiy incarné état.
Xam nga tey suba dama xëy, Baye Moussa, di déglu benn waay bu ma jàpp ni ku am xel la, te xelam sax mun nañu ko wax ni xam-xam la. Muy ñu bëri jàppe wuñu ko noonu, muy waaju ñuy wax Modou Gueye.
Modou Gueye.
Modou Gueye.
Modou Gueye benn waay la bu ñuy invité te muy wax ci ñoom Bijou Ngoné ak yooyu.
Du Modou Gueye héritage.
Waaw, Modou Gueye héritage.
Modou Gueye héritage.
Tey damaa xëy déglu ko lu tolloog une heure de temps.
Bokk la Modou Gueye héritage.
Modou Gueye Héritage.
Ñawkat la de.
Waaw, Modou Gueye men te ñu koy invité te mu am terme philosophique yu xaw a doy waar. yu nit ñi mënul comprendre.
Mooy Modou Gueye Héritage Couture.
Mooy Modou Gueye héritage. Tey dama ko xëy déglu une heure de temps. Di ma gën a natt ci ay waxam, dafa wax ñoom Bijou Ngoné ni leen yéen mënoo leen a déglu. Il a parfaitement raison. Problème mu Sénégal mooy mënuñoo déglu. Am na ñoo xam ne amuñu capacité d'écoute, maladie bu ñu accepté wul la. Am ñoo xam ne mënuñu déglu parce que bëgguñoo déglu lu leen neexul. Am na ñoo xam ne mënuñoo déglu parce que dañuy coppati la nga wax. Loolu nag ñu dem ba def ko benn arme ba ñu koy jëfandikoo ci li nit kiy wax. Ñu def ko benn arme pour déstabiliser nit ki. Ñu def ko même benn arme pour jaxase nit ak nit ki. Ousmane Sonko loolu moo ko dal. Dafa def meeting bu gudd, wax ay minutes yu bëri, procureur présenté ñu ci as coppet soo xam ni ay minutes yu tuuti la. Discours ba yépp dégguñu ko.
Te kii wax mënta changer de thème wala bu mu dénaturer ay pensées ci moment bi mu waxee ba bind ko, xalaat ko, wax ko. Donte woon dafa commencé ci bula, mujj ci weex, mais benn pensée bi la dafa am lawtan. Wax yi dañu sofante ba keroog discours bi di noppi. Mais ci biir discours boobu nag, ba ma demee Jérusalem, ma gis gars yi sol mbaxana mu ñuul, ma jël mbaxana mu ñuul sol ko. Ngay foofu loolu la ñuy dagg. Nga bëgg yokk ci ni damaa bëggoon a xam mbaxana mu ñuul boo ko solee ban poids lay am ci sa bopp. Est-ce que boo ko solee mbaxana bu ñuul boobu dina am loo yëg ci wàllu spiritualité? Est-ce que bu ma ko solee dafay am ñu may nirool? Est-ce que bu ma ko solee sama diine du ma ŋàññi? Yooyu yëpp soxla wuñu ko. Li ñu soxla mooy ba ma demee Jérusalem de jël naa mbaxana yu ñuul yooyu sol ko. Yi copte yi di sol sol ko. Loolu dong la ñuy jël. Yow sa discours ñu xaaj ko. Mais loolu bu demee ba impacté nag suñu magistrature bi, suñu justice, ça pose problème. Ku ma saaga ma saaga maamam. Le lendemain am ku la saaga, fekk kilifa la. Ñu toog 2 mois jëli saaga ba nga saaga woon ni ah kon diw nga bëgg a saaga parce que da nga ne woon ku ma saaga ma saaga maamam, kon diw nga saaga maamam. C'est-à-dire genre dugalante wax yooyu. Mënoon na yem ci mbedd mi, mënoon na yem ci réseaux sociaux yi, mais bu ñu ko utiliser ci justice dafay poser problème. Ousmane Sonko saa bu musaan wax danaan waxuma ak état, saa bu waxee danaan les policiers, les gendarmes, bu leen kenn def loolu jaaduwul parce que ki fi nekk di leen ko def loolu daf fiy jógee. Ba ci bi ñu barricade gàlle mu bëgg a génn mënul génn, dafa wax ni ki leen def loolu tegu ko ci yoon. Baye Moussa, lan la yoon réserver Ousmane Sonko bu ñu ko fekkee mu jóge tribunal di ñibbi aw ci corniche bi comme tout le monde, ñu baare otom ni ko boo awee buntu université gars yi dañu lay topp, da ngay génn ci oto mu toog fi mu toog way takk der bi ci lu mu leeralul benn sénégalais ci li tax mu def ko, toj verre oto Ousmane Sonko, toj déloqué porte bi, génn Ousmane Sonko, ñu jiital ko nguufaan ko dugal ko oto police parce que nee nañu bu awee foofu dafay am désordre. Homme politique buy drainer mbooloo war a jaar fenn waaye nee ko bul taxaw continuer, mais toj verre oto. Léegi loolu lan la ko ci yoon réserver moom? Lan la yoon réserver Ousmane Sonko bi ñu tojee verre otom? Ki toj verre otom noonu ndax takkatal ndomba tànk, est-ce que wóor na ko ni 20 ans desewu ko pour mu retraité? Est-ce que wóor na ko ni fa muy dem ëllëg moom di fa dëkk, dina fa dëkk ak koo xam ni mat na ko maam mu dépassé ko da du réagir? Bis bu xëyee jot kayitu retraite am dina xam ne Yàlla maywul dafay appelé. Mais est-ce que gis ngeen loolu? Di nga wàcc ci oto bi parce que fi ngay jaar mbooloo dalay topp. Mbooloo moomu nar laa topp, ñun duñu ko nangu, dañuy toj sa weeru oto. Kan moo dund loolu Sénégal?
Ousmane Sonko.
Ngay dem di wujji nga ni fii laa jaar, ñun la doo jaar fii. Ñu ni attends, bala ñoo def quoi que ce soit xaaral ñu lijjanti la, jàpp say garde rapproché manote leen, yóbbu leen ba noppi ubbi sa oto dugal la beneen oto. Loolu kenn mësu koo gis. Waaw Baye Moussa, yooyu ki nga xamante ni bii dund na ko. Léegi moom yoon lan la ko yoon réserver ci wàllu droit ni ko lii ñu la def yow lii moo ci sa àq. Léegi xanaa kii moom personne indésirable la boo xamante ni bii toujours moom mun nañu koo teg lu nekk mu tegoo ko. Mais yooyu duñ ko jàngat, yooyu droit de l'homme yi duñ ci wax. Mais nañu justifier ni lii moo tax ñu def lii, lii moo tax ñu def lii. Kan nañu mës a convoqué? Préfet génn, préfet nekk ci opération commando.
Ousmane Sonko.
Opération commando. Après finalement mu ni gazer les journalistes parce que bëgguñu askan wi gis li ñu nar a def Ousmane Sonko. Gazer les journalistes, nañ dégager fii nii. Waaye yooyu moom dañuy bàyyi noonu mu jàll daal, yoon amu ci dara mu ci wax quoi.
Kenn waxu ci.
Amul benn réserve bu ci am. Ku mu doonoon yow di yow. Bu ñu ko defoon keneen ku dul Ousmane Sonko, ñu continuer di ko dénoncer. Parce que ku nekk pouvoir bi nga am ba tax nga defee noonu.
Am na ñu la jiitu woon ci toogaay bi tax nga am doole jooju, te di nga demaat bàyyi keneen toogewaat toogin woowu. Ñun binduñu suñu ay texte, ñoom ñoo ko bind. Ñun xamuñu ñu nit ñi àttee, ñoom ñoo ko jàng xam ko. Mais li ñu wax ñun lii lañ ko war a doxale, mais nañ ko doxalee noonu. Nañu ko doxalee noonu. Mais finalement yow, saa booy dem police, ñun ñoo lay jël si, taxañ la dugal suñu oto. Ñun ñoo la convoqué, ñoo lay jël si, ñoo lay taxañ yóbbu la. Boo noppee ñoo lay taxañ indiwaat la, parce que yow foo jaar mbooloo da lay topp. Léegi nag gars yi dafa leen ci bu neex. Léegi saa bu ñu wootee ay avocat doo ngay dem, booy dematuñu sax di soutenir. Ñu ngi di tekk tekk. Tey xamoo kuy booy takkatuñu sa brassard. Xamoo kuy Pastef, xamoo kuy APR. Te damay wax ni booy loolu c'est une bonne, très bonne stratégie, parce que am na ñu doonoon ay apériste te tey ay pastefien lañ. Te ragal dañ ko ragaloon a manifester. Bu ñu camoufler jeu bi nag, carte gaa ngay leeral ci urne ya. Am na booy yu bokkoon ci yeneen i parti te tey ay pastefien lañ te ñëwuñu koo manifester. Mu ngi seen xol, esprit la. C'est-à-dire pour jàngale philosophie bi nga xam ni moom la Pastef di incarner. Dafa yomb et pourtant c'est très légal. Mooy ki ñu dénk te mu nekk bunt bu mu mën a sàcc bu mu sàcc. Ki sàcc defe ko maa tey, nañ ko topp ci yoon. Liy bàyyee ko ci koom-koomu réew mi na dem ci réew mi. Ñi ñàkk nañ leen xeexal seen ñàkk. Ñi am nañu doxal doxalin wu am bañ a jaay doole ñi amul. Mais loolu ku ne bëgg na ko. Loolu du philosophe boo xam ne aajo na guddal, te loolu mooy li jaadu. Réew yi développé dañu fi bàyyi, dafa war a dakk. Baye Moussa, détruire Ousmane Sonko du programme.
Du programme.
Non, mais gars yi 2019 ba léegi nasaxal Ousmane Sonko rek la ñu am comme programme. Fexeel ko xale bu jigéen, tuumaal ko viol, ñu téye ci nit ñi, xoj ñu ci ay bakkan rot ci. Ay kilifa diine intervenir ci. Macky Sall génn wax ci ni dégg naa leen minimiser cofeelu ndaw ñi ci Sonko, da ngeen a sonn ak immigration clandestine, dinaa chercher solution pour yéen, proposer ñu projet bu tudd xëyu ndaw ñi. Ba tey lépp ci projet bi la bokk de. Parce que bu lu woon li ñu tuumaal Ousmane Sonko, li ñu ko tuumaal te mu ni pexem nguur a ngi ci ba dëkk bi am manifestation, xëy na Macky Sall du ñu dégg. 2019, 2020, 2021, 2022, waaw, Ousmane Sonko dafa génn ci jamonoy couvre-feu dem ci salle de massage massé wu ci. Bàcc Njaay dafa génn ci jamonoy couvre-feu dem ci kër gelam doxaani ci. Astoog Ndeer ak Lamaak Ramaak Jibi ak Ablay dañu génn ci jamonoy couvre-feu, ab policier protégé leen, ñu dem di def piscine pata, di dorogewu ba am fa ko loru, def li ñuy wax overdose. Jamono jooju itam am ñuy profité wu ci jamonoy couvre-feu di sàcc alalu askan wi, di tourner ay milliards. Ah, nga ni ki demoon ci salle de massage bi dañu lay vilipender, joobe la. Ñi demoon drogué wu ba nit faatu ci, ay police a protégé leen. Ñu doon profité wu di sàcc xaalisu nit ñi ci Covid 19 bi, tous du leen ci fekk. Waaw kay. Noonu la yëf yi doxee. Te kenn dong ci def loo xam ne yoon may nag ko. Baye Moussa. Muy ki ñuy topp.
Ki feebar dem faju ji.
Waaw, ki nga xam ni dafa am envie dem maase yaramam. Yelente woon sax mu seeti gelam, mais yëpp c'est privé. Ah, ku ne sañ na ko. Yow sañ ngaa maase wu ji, sañ ngaa seeti sa gel. Waaw, ki sañul mooy ki génn piscine paata, police protéger ko, ànd ak moom yóbbu ko, cortège ko. Dara fekku leen ci. Ñu jógewaat fa. Ki sañul keneen ki mooy kii mbubbu ci alal ji ñu dajale woon pour fajoo ko ci Covid 19 te ñu sàcc xaalis bi. Muy rapport Cour des comptes. Mamadou Fofana am fii ñett xaw ma ñeenti weer yoo xam chaque jour bu xëyee am jingalu wub sàccee yi te kenn tontoogu ko ba léegi. Ñi ñuy wax dañoo sàcc, ñëpp dañoo sàcc. Waaw, léegi daal Sonko daal mooy personne indésirable bi, nañ ko éliminer, nañ ko sacrifier, du bokk ci élection parce que kanamam neexuñu, parce que daa ñëw di ñu wax dëgg. Ndogalu Yàlla.